Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokki Sénégal, image yi ngeen di gis, dama leen di laaj ndax yéen mas ngeen kaa gis. Muy image yoo xam ne dañ leen di wan or ba ñuy exploité ci région de Kédougou, muy Sabodala ak Mako. Man de, wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ma am information ci oru Sénégal bi. La ma daan dégg daal mooy Sénégal ñu ngi fiy exploité or. Mosuma gis sax lingot d'or buñ ne Sabodala lañ ko exploité wala Mako bi nga xam ne mooy mine bi ñu mujjee inauguré. Macky Sall bi mu koy inauguré, inauguration rek lañ ci gis muy dagg ruban bi, mais kenn masul dugg ca société ba fa ñuy exploité or bi, génnee ko, filmer ko, photo ko, wan ko Sénégalais yi ba Sénégalais yi teg seen bët ne lii mooy seen mine d'or, lii mooy usine ba ñuy exploité oru Sénégal. Te amul benn ministre des mines wala directeur des mines du Sénégal bu mas a def délégation dem wan Sénégalais yi ne leen seen or baa ngi nii, ba génnee lingot d'or, photo wu ci, wan ko Sénégalais yi. Kon xam ngeen ne wax dëgg Yàlla xel dal na ci ñi jub jubal jubanti bu ñu wootee. Wax dëgg Yàlla, man gëm naa ko, te am na Sénégalais yoo xam ne buñ ko gisee seen xel dina dal, ndax di exploiter or te dëkk bañ koy exploiter muy Mako amul sax courant, dégg naa courant amu fa. Loolu jéggi na dayo. Extrême pauvreté moo am Sabodala ak village yi ko wër ak région de Kédougou. Kenn gisul boppam ci or bi. Amul benn Sénégalais bu la mën a jox benn information ci oru Sénégal bi ne la or bi kat lii lañ ciy am. Amul. Wala lii infrastructure la, defar nañ ko te ci xaalisu or bi la jógee. Kon dafa mel ni ñun ñan daan am ci ay autorité dañ daan ñëw ut seen ay partenaires, ñu ñëw exploiter leen suñu or, ñoom ñu jël xaalis bi séddoo ko seen biir. Man de loolu laa koy interpréter, parce que man dama mësul gis benn réalisation ci Sénégal buñ ñu wax na xaalisu or bi la jógee, wala benn ministre des mines wala directeur des mines wala président de la République wala premier ministre bu mas a génn wax ak Sénégalais yi ci or ba ñuy exploiter ci région de Kédougou, muy Sabodala ak Mako. Man masuma kaa gis. Te wax dëgg Yàlla nag, dëkk boo xamante nii dañoo am ay ressources minières, mais pauvreté waru fa mën a am. Mais man li ma jaaxal mooy gars yi nan la ñuy def suñu xaalis bi, nan lañ koy def. Mais un groupuscule de personnes di séddoo ay milliards yi milliards yi milliards milliards yooyu mënuñ kaa lekk. Sénégalais yi extrême pauvreté la ñuy dund, rawatina ak ci zone boobu noonu. Am na ay bijoutiers yoo xam ne tey dañuy jógee fu nekk, jógee Dakar, jógee Kaolack, jógee ci yeneen région yi, jógee ba ci sous-région bi comme Mali, Burkina Faso, Guinée, ñëw di ut or ci ñi nga xam ne dañuy def exploitation clandestine. Xam nga bu ñu ñëwee nan la ñuy jëndee or bi? Dañuy indaale ay ravitaillement, denrées de première nécessité la ñuy indaale: ceeb, diwlin, suukar, meew, café. Suñu ñëwee ñu jox leen or, ñu jox leen ko ravitaillement. Xam ngeen ne loolu jéggi na dayo, doy na waar. Kon daal gouvernement bii nga xam ne ki ko jiite mooy le premier ministre Ousmane Sonko ci régime président Bassirou Diomaye Faye, seen devise bi ak seen slogan bi, wax dëgg Yàlla, ku soxorul war na dal sa xel. Jub, jubal, jubbanti. Te gis ngeen réew dara mënu ko jëmale kanam lu dul ay njiit yoo xam ne dañoo jub, ragal Yàlla. Li waa réew ma moom ñu jël ko delloo leen ko, def ko ci réew ma. Mais Sénégal nit ñi sonn nañ ndax seen ay autorités yu bon yu leen daan jiite di jël seen alal di ko lekk, te ku wax ñu jàpp la, jaay la doole, tëj la ci kaso bi. Loolu wax dëgg Yàlla gëm nañ ne dina jeex. Sénégal bari na alal, am na or, am na fer, am na zircon, Am phosphate, am pétrole, am gaz, ba ci lithium sax Clédor Sène mu ngi wax ne am na Sénégal. Kon Sénégal Yàlla desul suñu dara. Benn problème lañu amoon mooy ay njiit yu bon. Ñii nag dal nañ xel te woote nañ jub, jubal ak jubbanti, mu nekk lu am solo. Da ngay jub ba pare di jubal ba pare di jubbanti, c'est très important. Sénégalais yi lu ñu doon dund ci at yi passé mérito wuñ ko. Ay tubaab yu xonq cur yoo xam ne bokk ñoom dara, ñu nga gëj a bokkee ak ñoom ca Adama ak Awa, ñu jógee ci seen ay réew ñëw suñu réew, suñu ay autorités yu bon signé leen ay contrat te benn sénégalais du yëg. Ñu exploiter suñu alal yóbbu seen dëkk, ñun ñuy gën a ñàkk. Suñu doom yi école yu baax yu ñu jàngee duñ ko am. Tey boo demee ci région boobu di région de Kédougou, pour nga gis école bu ñu tabax bu baax, ay salle de classe, c'est rare. Ay abri provisoire nga fay gis, abri provisoire fa la ëppee. Problème mu hôpital dañ ko am, rawatina nag équipement boo xam ne moom la ñuy def ci hôpital ya. Mu nekk loo xamante ni lu jéggi dayoo la. Moo tax dama doon wax ne ñu jiite woon, est-ce que ay nit lañ? Est-ce que am nañ tuuti ci yërmande? Kédougou tey waroon naa nekk benn région boo xam ne day am ay infrastructure yu baax parce que fa la or ba feeñ. Waaye Kédougou bokk na ci région yu gën a pauvre ci Sénégal. Extrême pauvreté moo fa am. Région yi nga xam ne amul ressource sax moo tane Kédougou. Or bi Sénégal yépp dañ see waroon a jëriñu, rawatina ak région wu Kédougou. Kenn ku nekk dëkk ba nga dëkk, su fa alal feeñee war nga see gis sa bopp, wax dëgg Yàlla, ba mu daj réew ma yépp, rawatina ak dëkk ba nga xamante ni fa la feeñee. Kon Sénégalais yi nañu jàppale nguur gu bees gi di nguuru président Bassirou Diomaye Faye, ànd ak son premier ministre le président Ousmane Sonko et son gouvernement. Am nañ yaakaar ci ñoom, am nañ yaakaar ne li Sénégalais yi doon jooy depuis 1960, bu ñu saafarawut lépp tamit dinañ ci saafara lu ëpp. Kon nañ leen ñaanal, jàppale leen, te xam ne bu ñu leen jàppalee suñu bopp lañ jàppale, bu ñu leen jàppalee Sénégal lañ jàppale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.